Asalaamaaleykum, ziyaar naa leen bu wér a wér. Tey nag dañuy ñëw ci benn histoire de motivation bu daw yaram. Ci réewum Sénégal, ci dëkk bu ñuy wax Joal Fadiouth. Dëkk boobu nekkoon dëkk bu rafet lool, ndox yu wër leen, verdure yi ak seeni tool yu rafet. Ci biir dëkk boobu mu amoon benn xale bu jigéen bu ñuy woowee Ndumbe Diop. Moom mi ngi amoon 16 at. Mu nekkoon taawu ay waajuram. Gone la woon te pourtant dafa teeloon a jël rôlu mag. Mu teeloon a gàddu benn responsabilité bu diisoon lool. Ndumbe dafa nekkoon nit ku jàmbaar, mënoon a liggéey, wante tamit xawoon a muus. Moom Ndumbe, boppam bi mi ngi amoon ay tresses yi nga xam ne yaayam moo ko ko létt. Ràppoon na, wante moom lijjantiwul woon loolu. Moom lenn rek moo ko ñoroon, muy lan la war a mën a liggéey jaarale ko yoon, mu tekki dimbale ay waajuram yi nga xam ne dañoo ñàkkoon lool. Moom Ndumbe, waa këram ñi ngi dëkkoon ci benn kër gu màgget. Kanamu kër gi miiru wis la woon, peinture bu nekkoon ci biir xooleeku woon, wante ñoom yëgaluñu ko woon sax seen yaram ndax simple gi ñu simploon. Ñoom ci seen biir kër, ñu amoon fa benn jardin bu ndaw bi nga xam ne dañ fa daan ji seeni légumes. Moom baayam ñi ngi ko doon woowee Basiiru Jóob. Mu nekkoon benn paa bu jàmbaaroon lool. Mu amoon ay tool yu mag ci biir dëkk bi yi nga xam ne ay waajuram ñoo ko fi bàyyiloon. Wante moom ay toolam lum daan rëy rëy, amul woon ay moyen pour mën faa bay. Moom Basiiru Jóob dafa mujjoon a jël partie bu ndaw ci toolam, daan fa bay dugub, mboq ak ceeb. Mu daan def loolu pour am lu mu mën a dundalee njabootam. Li ci des mu dem jaay ji ko marché. Xaalis boobu mu ci daan am néewoon lool. Su daan yegsi ci kër gi, moom la daan fayee ndox, li ci des mu jox ko soxnaam. Moom dafa bëggoon soxnaam lool, wante tamit amoon yërmande ci moom. Waajuram bu jigéen ñu koy woowee Ndey Soxna Fall, mu nekkoon jigéen ju baaxoon lool, maanu, amoon dignité, am yar, yar ay doomam, wante tamit mu amoon respect ci nit ñi. Moom amul woon liggéey, da daan toog ci biir këram, daan toppatoo ay doomam. Mu defoon ci ñoom yar ak teggin, yaroon leen ci njub ak baax. Ndey Soxna moomu nekkoon jigéen ju mën góor. Ñoom ay nit yu ñàkk lañ woon, wante tamit teg ci amoon dignité. Ndumbe Jóob amoon na ñaari raq, góor ak jigéen. Mataar nga xam ni moom moo topp ci moom, mi ngi amoon 13 at, ak Ayda mi nga xam ni moo doon caat, mu am 10 at dong. Ñaari raq yooyu foo leen daan fekk ñi ngi toog di kaf di ree, daan foo, amuñu la woon ak kenn ak problème. Ñoom ci kër gi lañ daan toog suba ba ngoon, jànguñu woon ndaxte seeni waajur amuñu woon ay moyens yiñ leen fayalee école. Chaque fajar su daan jot, Ndumbe da daan teel a jóg dem ci waañ wi jàppale yaayam préparé ndékki gi. Moom moo daan taal matt gi, jël kafteer bi def ci ndox, tàngal ko. Su ndox mi baxee mu segg kafe gi. Boobu yaay ji di Ndey Soxna mi ngi ci wet gi, mu nekkoon di defar araw pour togg fonde. Balaa 8 heures di jot, famille bi yëpp ñëw toog tàmbalee di ndékki. Kilifa kër gi ñu koy woowee Basiru Jóob, moom saay su daan ndékki ba pare amul noppalu, jël na semminam jubali direct ci toolam. Wante tamit kii di Ndumbe, saay su lekkee ba pare moom it ci côtéem da daan jóg defaru préparé pour liggéey ji. Moom mi ngi amoon 16 at dong, wante lenn rek moo nekkoon ci boppam, muy liggéey teral ay waajuram, génne leen ci ñàkk ak ndóol gu metti gi ñu nekkee. Moom mi ngi doon mbindaanu ci beneen koñ ci dëkk boobu di Joal, te daanul yem ci loolu kase, da daan jël ay fóot, daan dem ci école yi di bale classe yi, wala mu dem ci hôpital yi di fa menace ak fomp. Liggéey googu mu doon liggéey, mu ci doon gañe as tuut ci koppar, te xaalis boobu mu daan am daanu ci soxla dara, da daan jël lépp jox ko waajuram bu góor, daan ko wax pour mu dolli ko ci dépensu kër gi. Moom Ndumbe, saay su daan dem fi mu daan liggéeyee, ci yoon wi yëpp da daan nekk di rêver avenir am, avenir waa famille am. Su daan gis ay xale yi nga xam ne dañoo sol woon ba rafet di dem jàngi ji école, da daan nekk di wax ci xelam naan: kañ laay dem ba tekki jàppale samay raq ñu dem jàngi ji école comme seeni morom. Moom Ndumbe mi ngi bàyyi woon école ci classe su cinquième secondaire pour rek mën a jàppale ay waajuram ci situation yi ñu ne. Wante Ndumbe nekkul woon genre nit yooyu noonu nga xam ne dañ daan nekk naan kii am na lii te man awma lii. Au contraire, moom saay su daan xool xale yooyu daan jàngi ji école, da daan nekk di rêver, wante tamit daan gën a fas jomam. Moom saay su daan wàcc da daan sonn lool, wante tamit da daan am mbégte saay su daan yegg ci këram, gis yaayam ci waañ wi di togg reer ba pare. Su ñëwee du xalaat sax dem noppalu ji, day nekk ci wetu waajuram bu jigéen daan ko jàppale. Boobu raqam yi ñi ngi nekkoon ci jardin bi di foo. Basiiru di seen baay mi ngi nekkoon ci toolam bu ndaw bi di ko jaayante. Moom mi ngi sonnoon lool ndax âge bi mu amoon. Waxtu woowu mu nekkoon di préparer ñibbi këram.
Ba ay guddi yooyu jotee, Ndey Soxna yàq reer bi. Ñoom ñëpp ñu sukk ci suuf nekkoon di reer. Ba waa famille Jóob reeree ba pare, ñaari xale yi dem seen néeg tëdd ji nelaw. Ndumbe Jóob wax ay waajuram ne leen daf leen soxla. Papaam ak yaayam toog ak moom ci benn basan. Ñu taaloon benn lampe pétrole mu nekkoon di leeral foofu. Ay waajuram nekkoon di ko déglu. Ndumbe wax leen ne leen, soo gisee ma woolu leen tey, daa am lu am njariñ lu ma leen bëgg a wax. Temps yi yëpp sama xel nekk ci benn solution, muy dem Ndakaaru liggéeyi fa. Su ma demee foofu dinaa mën a am liggéey bi nga xam ne liñ may fay foofu moo ëpp fuuf liñ may fay fii. Su ko defee ñu mën a génn ci situation yi ñu nekk nii. Ndumbe ba mu waxee kàddu yooyu noonu ba pare, bërëb boobu ñu nekkoon defoon tekk. Basiiru Jóob ak Ndey Soxna xoolante. Ñu jaaxle woon lool ci kàddu yooyu noonu seen doom yëkkati. Basiiru wax ko ne ko, doom, Ndakaaru sori na de, te foofu xamoo fa kenn. Wóorul ci xale bu jigéen bu mel ni yow. Waajuram bu jigéen dollil ko ci ne ko, yow am nañ la, te dëkk bi yaa ngi fiy liggéey di gañe astuut. Maa fii lan moo tax nga bëgg a jël risque boobu? Ndumbe wàccee ay bëtam ci suuf. Décision bi mu jëloon mu ŋànk ko bañ a bàyyi mu wadd. Mu tontu yaay ji ne ko, xam naa ni dem Ndakaaru lu risque la ndaxte xawma fa kenn, wante dama bëgg tekki teral leen. Te dëkk bi li ma fi am dafa néew lool. Te su ma demee Ndakaaru dinaa fa mën a am liggéey bu baax. Te dig naa leen ni dinaa def attention bu baax a baax. Ay waajuram jaaxle woon lool, ndaxte ñoom ñi ngi doon ragal ñàkk seen doom jooju, wante tamit di xalaat naan Ndakaaru amuñu fa benn mbokk. Te tamit xamoon nañ ni dëkk boobu dafa jaxasoo woon, wante ñoom xamoon nañ seen doom bu baax, ndaxte yar nañ ko fuñ ko war a yaree, defoon ci moom baax ak jub ak ragal Yàlla. Wante ñoom dañ doon ragal mu dem fa rek soppeeku. Bañ toogee ci lu toll ci 20 simili yooyu doon xalaat kàddu yooyu, Basiiru nooywaat bu baax a baax ba pare wax doom ji ne ko, dang ñuy bàyyi ñu xalaat ci, après dinañ ci waxaat. Mu ni ko, sama doom, demal nga noppalu ji, ndaxte liggéey bi ngay liggéey fii metti na lool, te gisuma la benn yoon nga noppalu. Ndumbe jóg taxaw, mu wax ay waajuram ne leen, ñu fanaanoog jàmm, maa ngi dem tëddi ba suba ak jàmm incha Allah. Mu dem tëddi ci matlaawam. Xalaat boobu di dem Dakar sonaloon ko lool ba mënul woon nelaw. Mu fixé ay bëtam ci plafond bi ci néegu ñax bi. Moom xamoon na ni idée bu mu am noonu du doon lu yomb ay waajuram nangul ko ko, wante pare woon na pour baab leen ba ñu nangu. Moom Ndumbe foo ko fekk mi ngi doon rêvé ay waajuram jóge ci situation yiñ doon dund noonu. Daan rêvé dugal ay raxam école ba pare ñi nga xam ne ñooy papaam ak yaayam ñu jóge ci ñàkk gi ñu nekkoon. Mu jekki-jekki ree, doog a xef bët yi tàmbalee di nelaw. Moom xamoon na ni yoon bu mu jël noonu yoon bu metti la, wante pare woon na pour yenu mettit gi yëpp. Pare woon na def lépp lu mu mën pour réaliser rêve am. Ba pare mu defoon ci xelam ni Dakar moo doon caabi ay buntam, su fa demee lépp dina tijjeeku ci moom. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Ndumbe ay waajuram daanuñu waxtaan ak moom, ndaxte dañ doon bañ mu indiwaat wax yooyu di demum Ndakaaru. Moom Ndumbe xamoon na loolu, wante tamit xamoon na ne ay waajuram ñi ngi nekkoon di ci xalaat. Moom ci boppam demum Ndakaaru boobu daanul jóg ci xelam. Ñu tegaat ci ay fan yu bari, mu amoon ci benn guddi dëkk bi seddoon lool. Famille bi yëpp toogoon ci jardin bi taal seeni matt. Ñoom ñëpp ñu jege taal bi di jaaru. Boobu Ndumbe mi ngi woon ci wet gi. Mu wax ay waajuram ne leen, xam naa ni li ma leen waxoon keroog da ngeen see tiit, wante mun naa leen giiñal ni su ma demee Ndakaaru dinaa def attention bu baax a baax. Mënuma toog fii di gis samay famille di souffrir te ma mën a def dara pour jàppale leen. Basiiru wàccee loxoom yi nga xam ne mi ngi jege woon taal bi. Mu nekkoon di xool doomam jaaxle woon lool. Mu tontu ko ne ko, Ndumbe, Dakar du comme Joal Fadiouth, foofu rëy na lool te du ñëpp a fa am yërmande. Comme dëkk bii di Joal, soo fi nekkee ak dëkk boo mënti jóge te xamoo fi kenn, mun nañ la fat jox la nga lekk, may la nga fanaan fi. Te Ndakaaru ñu ko fay def bariwul, ndaxte dëkk bi dafa jaxasoo, wóolatuñu kenn. Ba pare yow léegi jeune nga te xamoo fa kenn, te tamit li gën a metti ci affaire yi jigéen nga. Soo fa demee nan ngay mën a dundalee sa bopp? Ndey Soxna mi nga xam ne mi ngi woon ci wetu jëkkër ji, mu wax doom ji ne ko, doom, mbedd Ndakaaru yi wóorul, te tamit comme li la ko sa papa waxee mooy jigéen nga, mën nga fa dem am fa ay problème yu kenn xamul, te bu boobaa ñun duñ la mën a aar ndax sori gi nga sori. Ndumbe toogoon def tekk. Mu joxoon leen nopp bu baax bi di leen déglu bu baax a baax, wante ay waajuram liñ ko doon wax lépp xaajul woon bay découragé. Au contraire, dafa bëggoon a dem gisal boppam, wante tamit nataale boppam. Ndumbe tontu ay parents wam ne leen, comprendre naa li ngeen may wax nii bu baax a baax, wante dama bëgg soo leen tëddee ngeen nelaw, bu leen mës a inquiété wu ci man. Li ngeen def ci man duma ko mës a soppi, te tamit xam ngeen ma bu baax, duma ko nooy bopp. Man maa leen gën a xam ni Ndakaaru wuuteeg naag sunu dëkk bi, wante da ngeen am li ngeen fàtte ci man, muy jub ak mën a muñ gi ngeen def ci man. Su ma demee foofu dinaa def lépp lu ma mën liggéey jaarale ko ci yoon. Te bàyyi yow yaa ma daan wax naan ma loo muñ mu jeex.
Sama yaay tamit def ci man dignité gu mat sëkk. Te sama maam daan na ma wax naan ma ko am ngërëmu waajur du sonn. Te Yàlla xam na ni li may def nii yépp pour am seen ngërëm la, pour ñu jóge ci ñaaxu gu tar gi ñu nekkee. Su ma demee Ndakaaru dinaa liggéey bu baax, dinaa moytu bu baax a baax comme ni ngeen ma ko jàngalee. Te tamit dinaa leen envoyé xaalis su ma tàmbalee fayeeku. Ndumbe ne leen: "Yaay, papa, maa ngi leen di ñaan ngeen wóolu ma, te ngeen bàyyi ma ma dem Ndakaaru liggéey ji teral leen." Bërëb bi ñu nekkoon jekki-jekki def tekk. Ay waajuram nekkoon di gën di xalaat ci loolu. Ndumbe nekkoon di sentir ci xolam ne ay waajuram ñi ngi tàmbalee di wàcc nànk par nànk. Basiilu xool jabaram, yëngal boppam, ba pare mu wax Ndumbe ne ko: "Comme que foofu la la toll, te wax nañ ba sonn nga ni danga bëgg a dem, te tamit magum jëmm nga, soo bëggee dara ci sa xol bi mënuñu la ko tere. Wante man leen rek laa lay ñaan, muy dama bëgg nga promettre ñu ni di nga def attention bu baax a baax. Ba pare soo nekkee foofu affaire yi su mettee lool nga ñibbi ci suñu wet." Kii di Ndumbe, ba ay waajuram waxee loolu ba pare, xolam daa di féex, mu amoon mbégte lool. Ba pare mu daw si ba ci seen wet, lëng leen, seera leen bu baax a baax, naan leen: "Giiñal naa leen ci Yàlla ne dinaa def attention bu baax a baax." Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu nga xam ni Ndumbe mi ngi doon def ay préparation pour dem Ndakaaru. Yaayam nekkoon di ko jàppale muy préparer ay bagage am, mu nekkoon di ko lemal ay yéreem, wante tamit defaroon cere gu bëree bëri pour mu koy dundee. Waajuram bu góor ci côtéem mu dem marché jaayi ji li mu bayoon pour lijjantil doomam bu jigéen bi li muy paase ak argent de poosam. Moom li mu amoon ci marché bi bëriwul woon, wante mën na paasal Ndumbe ba mu yegg Ndakaaru. Teg ci tamit mu desoon tuuti pour argent de poosam. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu nga xam ni Ndumbe bés boobu la waroon a tukki Dakar, famille bi yëpp dajale woon gunge ko ba ci arrêt de bus bi. Ñi nga xam ni ñooy ay raxam di Ayda ak Maktar ñu ñëw ba ci moom, lëngu ko, seere ko bu baax a baax, wante tamit di ko ñaanal. Yaayam ñëw ba ci moom, ay rongoñam di tuuru, mu taqal ko benn fulaar, mu waxoon ne ko yoon bi mun na bëri poussière, lëngaale ko nekk di jooy. Ba pare dénk ko kàddu yi ne ko: "Dama bëgg ni nga mel nii bu ko mës a changé. Soo demee ba nekk Ndakaaru, dama bëgg nga am dignité, nga am yar ak teggin ci nit ñi, mën a muñ comme ni nga ko daan defee fii, nga moytu di jël alal goo moomul." Yaay jeeg doom ji seerawante bu baax a baax. Yaay jeeg doom ji seerawante bu baax a baax, teg ci nekkoon di jooy jooyu méttee metti. Basiiru ñëw ci doom ji, jàpp ñaari loxoom, nekkoon di ko xool. Moom it mu jékki-jékki lëngu ko, ñaanal ko ne ko: "Li ma la waxoon lépp biig ci guddi, dama bëgg nga bàyyi ci xel." Mu tàllal ay loxoom, ñaanal ko, tufli la raayal ko ci boppam. Bañ ci tegaatee ay 22 simili yooyu, biis bi war a dem Dakar klaxonné. Ndumbe jël saagam daw dugg ci biir oto bi. Bañ ci tegaatee ay 10 simili yooyu, bis bi départ jëmale Ndakaaru. Ndumbe mi ngi toogoon jege woon fenêtre yi, kanam gi triste woon lool. Mu nekkoon di xalaat ay waajuram. Comme que moom ba mu juddoo ba léegi mësul woon a génn, mu nekkoon di xool dëkk yu rafet yi ñu doon romb, wante tamit mu waaru woon lool. Bañ ci tegaatee ay 6 waxtu yooyu, oto bi yegg ci Dakar. Ndumbe wàcc yore saagam, mu nekkoon di dox, xamul woon fu mu jëm, wante tamit teg ci jaaxle woon lool, ndaxte moom mësul a gis lii ni mel. Nit ñi bari woon trop ci dëkk bi, oto yi di dem ak a ñëw ndeyjoor ak càmmoñ, teg ci di klaxonné fu ñu toll. Marchand ambulant yi yenu seeni bagage di wër di jaay. Ndumbe di dox ci kaw trottoir yi di xool immeuble yi. Kër yu gudd yooyu jaaxaloon ko lool. Mu nekk di dox di xool fu nekk. Ndumbe amoon mbégte ci dëkk bu bees bi mu ñëw. Muy wax ci xelam naan kon fii mooy Dakar. Moom fan yu njëkk yooyu mu defoon ci dëkk boobu di Ndakaaru, mu metti woon lool, ndaxte xamu fa woon kenn, ci mbedd mi la daan fanaan. Ba pare bés bu sàkk mu teel a jóg di tambaambaalu ci mbedd mi ut liggéey, wante da daan wër ba sonn daanu ko am. Kër gu mu fëgg di laajte liggéey, ñu wax ko ne ko soxlawuñu mbindaan. Moom cere gu wow gu ko yaayam defaraloon moom la daan booleeg ndox, def ci tuuti suukar di ko dundee. Guddi gi su jotee ci mbedd mi la daan fanaan. Ndumbe période bu mu ñëwee Ndakaaru fekkoon mu sedd lool. Ay yéreem la daan lal ci suuf tëdd ci, jël ay sërëm duble ko di ko sàngoo. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, cere gi nga xam ne yaayam moo ko ko defaraloon mu jeex tàkk. Mu tàmbalee di manqué li muy dundee. Ba pare xaalis gi mu desee woon bëreetul. Mu tàmbalee di lekk benn yoon ci bés bi. Daan jënd benn liibaru mburu dong bu amul dara, toog ci benn coin lekk ko ba mu jeex, teg ci naan ndox bu bëree bëri, ba pare dem oti ji liggéey. Bés yi di dem, Ndumbe nekkoon di wër liggéey ba sonn amul. Mu dem ba xaalis gi mu yoroon jeexoon tàkk. Ndumbe tàmbale woon manqué li muy dundee. Da daan toog suba ba ngoon du am dara lu dugg ci biir gémminam. Mu amoon benn bés nga xam ni Ndumbe waroon na liggéey ba sonn ba tàmbalee sax di découragé. Mu toogoon benn place, ay tuñam woowoon kong, wante tamit teg ci xiifoon lool. Am benn meer bu ñu woowee Ndey Sooda ñëw ba ci moom ne ko: "Maa fii noo def? Danga may nduroog ku réer."
Est-ce que mën naa xam fan nga jóge? Ndumbe xool meer bi, xawoon na waaru ndaxte yar ak mbaax bim ko wan. Mu tontu ko ne ko: "Maa ngi jóge Joal Fadiouth. Instant yi dama nekk di seet liggéey pour jàppale samay waajur." Ndey Sooda xool ko, yëngal bopp bi, amoon yërmande lool ci moom. Mu tontu ko ne ko: "Ndakaaru dafa metti ci ñu fiy doog a ñëw, wante soo demee ba miin, teg ci góorgóorlu bu baax, lépp loo fi bëgg a am mun nga koo am." Meer bi ne ko: "Ñëwal ñu dem, ma jox la nga lekk." Ndey Sooda oto lu ko woon liggéey, wante joxoon na ko mu lekk ba suur, teg ci yëkkati ci lu toll ci 2000 jox ko ko, ne ko: "Tee ko bu baax, lii mun na laa yor tuuti fan." Ba mu paree, meer bi ñaanal ko ne ko lépp dina baax. Kii di Ndumbe nga xam ni tàmbale woon na di découragé ci dëkk bii di Ndakaaru, li ko meer bi defaral noonu mu yeewaat ko ne dina gën a góorgóorlu te du xàddi benn yoon, ndaxte meer bii di meer Sooda taxoon na Ndumbe amoon confiance ci boppam. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Ndakaaru am na nit yu baax yi fi ne, man kay maa yàqamte rek, dinaa def comme samay waajur liñ ma waxoon, muy ma toog am dignité, gëm sama bopp, muñ ba keroog Yàlla ji di ubbi samay buntu." Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Ndumbe sonnoon lool ci dëkk boobu di Ndakaaru, ndaxte amul woon liggéey. Ba pare chaque jour da daan woor, ndax xaalis gi mu yoroon yépp jeexoon na. Ba mu demee ba sonn ci xiifal gi, mu xam ni li muy def noonu jëmul kër. Léegi saay su heure añ jotee wala reer, da daan jël benn boolam bu ndaw di def comme taalibe yi lu ñuy def, di fëgg ci buntu kër yi daan yalwaan añ. Parfois ñu sarax ko ba pare tegal ko ci tuuti weccet. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Ndumbe tàmbalee di dem ci marché yi. Mu nekkoon di yenu pañe marché ñi doon ndugg ji, jàppale leen bañ dugg ba pare. Suñu paree mu yenul leen ko ba ci charrette bi. Jigéen yooyu mu daan yenul pañe yi daan ko neexal, jox ko weccet. Parfois ñu jox ko ay weccet yu néew, wante moom da leen daan comprendre, ndaxte xamoon na ni doole yëpp tolloowuñu. Parfois mu yenul ay clients yu am xaalis, mu yóbbu leen ko ba ci seen oto, ñu neexal ko lu dul. Kii di Ndumbe moom nekkul woon nit yi nga xam ni suñ leen fayee lu bari rek ñu wàcc. Moom dafa nekkoon jigéen ju mën góor. Moom da daan nekk ci marché bi di ko ñàkkante ba keroog muy guddi. Moom su daan ñëw ci marché bi, daanul yam kase di yóbbul client yi seen dugg. Da daan dem jàppale jaaykat yi, defaral leen seen table, wàccee kees yëpp, ranger leen seeni ndugg. Waa marché bi tàmbale woon di ko xam. Ñu bëggoon ko ndax jikko ji rafet gi moo amoon, maanu tem ak jubam. Ñu wóolu woon ko ba nga xam ni ku daan génn ci ñoom, danga ko daan wow mu xoolal la say bagage, wante tamit jaayal la. Mu am benn bés mu amoon benn ndaw su rafet bu ñuy woowee Ndeela. Mi ngi amoon ci lu toll ci ay 30 at yooyu. Mu gaare woon benn 4x4am bu rafet. Yére yi mu soloon rafetoon loolu, wante tamit cher. Mu solaale ay takkaayu or yu rafet a rafet. Moom nga xam ni Ndumbe yàgg na ko di ko yenul ay bagage. Bés boobu ba mu fa ñëwee, mu taxawoon fu sori di ko xool. Mu xool ko ci lu toll ci ay 10 simili yooyu. Ndeela ñëw ba ci moom ne ko: "Mademoiselle, dama dégg ñu ni dangay ut liggéey." Ndumbe xool ko, xawoon a jaaxle, ba pare tontu ko ne ko: "Dëgg la kay madame, liggéey rek laay seet." Soxna si yëngal bopp bi ne ko: "Maa ngi tudd Ndeela te soxla naa kenn ku ma mën a jàppale ci sama biir kër. Dégg naa ñu ne ku jub nga te ku maanu nga, te man mii di wax ak yow loolu rek laay wër. Su dee lu nit ñi di wax ci yow dëgg la, mun naa la jël fay la salaire bu baax a baax." Kii di Ndumbe ba mu déggee proposition boobu, mu kontaanoon lool. Xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu amoon mbégte lool. Nekkul sax di xalaat ci proposition boobu. Mu d'accord ci saasi. Ba pare nekkoon di sant ndaw soosu bu baax a baax. Ndeela moomu nekkoon nit ku baax, amoon yërmande, wante tamit teg ci bëgg nit. Mu doon yëngu ci wàllum commerce ay takkaayu or. Nekkoon benn multimillionnaire bu ñëpp xamoon ci Dakar. Moom mi ngi dëkkoon ci benn kër gu rafet gu mag. Ba Ndumbe tàmbalee di xëy ci foofu. Bés bu njëkk ba mu duggee ci biir kër gi dafa waaru woon lool, ndaxte ba mu juddoo ba léegi musul woon a gis kër gu rafetee noonu. Ñu jëloon ko mu nekk jànk kër gi, daan menace ak fomp ak togg añ. Ndeela di borom kër gi, moom it mu amoon mbégte lool ci moom, ndaxte Ndumbe ni mu nekkee woon jàmbaar ak liggéeykat, wante li ko gënoon a neex mooy mën a togg gi mu mënoon a togg.